Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, naan leen tout le temps nii lay demee mardi bu soob nii nañu fas yéene ànd ak yéen mbokku téléspectateurs yi, histoire de vous accompagner à débuter une agréable journée. Comme ni ñu koy waxee, seetu bi matinalement, c'est tous les jours comme ça, comme ni ma ko waxee rek ci tàmbali bi. Ci noonu j'en profite pour nuyu leen yéen mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a safo seetaan tous les programmes de la Télévision Futurs Médias, rawatina nag ñi nga xamante ne ils sont en détention, maanaam ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Ñoom itam saa su ne ils sont scotchés devant leur petit écran di ñu seetaan, histoire ñoom itam ñu leen di encourager et di naan ñi ngi bokk ak ñoom li nga xamante ne moom moo di tiis boobule, parce que y a pas plus dur d'être privé de li nga xamante ne moom moo di sa liberté. Ci noonu ba tey on pense à ces gens qui sont malades et oui, ndax ma koy wax tout le temps, bu ñu taxawee fii c'est par la grâce de Dieu, macha Allah, ndax dañuy am li ñuy duppee la bonne santé, et santé nag moom mooy tax nga taxaw di def lépp loo xamante ne danga ko sumb. Ci noonu am na ñenn ñoo xamante ne ils ne sont pas sains wala ils n'ont pas la bonne santé. De ce fait maa ngi taxaw nag di leen di ñaanal ñoom itam li nga xamante ne moom moo di wér, waaye tout le temps di duggaat ci district de santé yi. Ginnaaw bu ma ñaanalee malade yooyu le, ñi nga xamante ne aussi ils abattent un travail exceptionnel, ah, sans fatigue ni rien du tout, mooy ñi nga xamante ne moom la ñu duppee les soignants wala sax les médecins, ndax ñoom dalal bi ñuy dalal li nga xamante ne moom moo di malade bi rek day dalal xel. Kon ba tax na ñoom itam yàlla na leen Yàlla may kattan ak def ci seen xel li nga xamante ne ak seen xol moom moo di yërmande, parce que ci noonu rek nga mën a dalalee xelu ki nga xamante ne moom moo di patient bi ñëw sàkk ci yow nga toppatoo ko ba mu wér. Ci noonu aussi j'en profite pour faire un gros coucou à cette belle équipe technique bi nga xamante ne tout le temps moom ñoo ñu bunge, ils sont tout le temps d'attaque, ànd ak ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàkkaarloog seen biir télé, seen télé bien sûr, waaye ñoom ñoo nekk nag ci ginnaaw di def liggéey boo xamante ne macha Allah. Donc je vais déjà directement fi nga xamante ne moom moo di la Télévision Futurs Médias, di leen di béggee bu baax a baax, donc du côté des Almadies, mais ici de mon côté cette grande équipe dirigée toujours par ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick, le grand, le meilleur des réalisateurs, macha Allah, doté d'une expérience et d'un professionnalisme. Je l'adore, bëgg naa boo gisee baaxkat di ko ko waxal, comme ça les jaloux vont maigrir, macha Allah. Di nuyu Eva, cette grande dame, awa buuru këram, lii laa wax, jigéenu jom, jigéenu jàmbaar, moom itam maa ngi koy big up bu baax a baax. Waaye comme ni ñu koy waxee tout le temps, quand cette émission commence man ngeen di jëkki gis, waaye je suis tout le temps accompagnée de la nymphe gambienne wala sax mauritanienne, noonu laa koy tooñee tout le temps, ou même sénégalaise, macha Allah, di Awa Gaye. Donc tout de suite li ñuy def rek pour accueillir ko, on va vous mettre déjà un premier son, ah, pour ngeen béggee, après moom nag ñu dalal ko. Kon li ñuy def rek, le premier son bi ma leen di tegal mooy cette grande cantatrice di Aby Ndour. Moo tax ma naan way tout le temps dafa am solo, ndax parfois c'est des chansons yu yàgg génn, mais tout le temps quand il y a des tensions wala quand tu sens que le pays a besoin d'être apaisé, boo ko tegee xol yi dina defaluwaat. Kon nag ce son, ah, de Aby Ndour tey moom laa leen di xëy di ko may képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo ci réew mi ñu naan Sénégal. Big up à toi Awa, I love you so much, sweetie. Boo xamante ne saa yu ñu xëyee war nañ ko teg ci li nga xamante ne peut-être moom moo di rajo yi wala ci télévision yi. Je pense que dorénavant war na nekk lenn loo xamante ne tout le temps day daw, parce que je pense que c'est un message fort. Moo tax ñu naan tout le temps woy boo xamante ne diglewul yeetewul, ñun askan wi bugguñu ko. Et je pense que Awa Gaye, elle dira pareil. Bonjour ma très chère.
Hello, bonjour ma douce.
Hello.
Very beautiful as usual. Xam nga nga yeewu taal sa télé jàkkaarloog Mado, macha Allah. Loolu rek it's a start of a new day.
Ak Eva.
Ndaxte sourire kenn du ko forcer.
Dëgg la.
Lu nekk ci xol mooy feeñ ci kanam. Comme ni ñu koy waxee Mado. May daal di nuyu, di la nuyuwaat rek, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan. Wherever you are, ma lay wax a very good morning, Mado. Waaye son bi nga xamante ni moom nga teg, di son Aby Ndour. Son bi jàmm ak salaam bi nga xamante ni peace, love and harmony, même si l'islam dañ la naan yaa salaam, salaam mooy jàmm, nuyoo.
Jàmm, paix.
Exactly. Love Soo amulee jàmm, mënoo am love. Te ni ñu koy waxee rek, man dama faral di wax naan God is love. Yàlla si boppam mbëggeel la, si mbëggeel la lépp xëcc. Soo jàmm ak salaam boobu noonu, Mado, loolu lay dem rek ba Gambie, nuyu waa Gambie yëpp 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 yëpp, di leen sargal, di leen dalal bu baax a baax, ndaxte jàmm ji ma am Gambie tax Sénégal ñeme ma ba indi ma. Sénégal tamit jàmmal ma. Kon jàmm ak salaam si la lépp xëcc, Mado. By the way, you look like a bag of dollars.
Oh, thank you so much. Non, vraiment, Awa Gaye, li may wax moom laay nuwoon tout le temps. Non, ça fait trop plaisir. Maanaam saagu dollar rek. Nga yeewu rek ñu ne la yow saagu dollar nga. Ay waay, yàlla naa nekk saagu dollar, ndax nit yi di ci mun di barkeelu, ndax li ñu naan dëkk bi tàng na, métti na. Ah, les poches sont vides, waaye lu mu ci munti doon, yàlla nañu ko yàlla defal. Mais il faut juste savoir que tous les mots qu'elle utilise, moom moo nekk ci moom. Moom tamit c'est une bombe. C'est vraiment un plaisir de la regarder, et surtout man, quand je te regarde à partir de chez moi, nee naa yow toog sama kër di la seetaan mooy gën a neex sax bu ma jàkkaarloo Mais man dem toog di la seetaan ngay def sa ay yëf, macha Allah, parce que li ñuy naan li nekk ci biir xol tout le temps moom ngay delloo téléspectateur bi ba téléspectateur bi di ko yëg vraiment partout.
Man jàkkaarloo yow moo ma daaxal.
Foo génn, foo taseeg nit, ana Awa, dama ko sopp, macha Allah. Donc c'est un plaisir de bokk ak yow li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Niñ koy waxee nag saa su ne, déjà je veux faire un coup de cœur ou bien un grand merci à ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick. Oui, il m'a trouvé le son, parce que moom léeg-léeg day xool sama rythme wala sama feeling ni may yeewoo, mu xam ni Mado, yeah, moom moo ko choisir. Et je pense que dina ma ko tegalaat ci digg émission bi ak ci feewu émission bi. Moom ak Eva, jàmm ak salaam, dama ko bëgg, peace, love and harmony.
Li ma xam ma wax.
Déedéet, loo xam. I love you so much. Peace, love and harmony, c'est très important.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mais ni ñu koy waxee saa su ne, Sweetie, émission bi duñ ci wét, parce que tout le temps am na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di la gamme Kayra, ñu indil ñu nag ci seen biir la compagnie Kayra, indil ñu nag benn gamme boo xamante ne je pense que àddina wërngal képp xam nañu léegi moom mooy gamme bi gën.
Right, Khayra Cosmetics, comme ni nga ko waxee rek, ñu indil ñu Yellow Vat bi nga xamante ni nee naa la teint boo munti am rek, bu dee da nga am mix teint comme sama bos, mun ngaa utiliser gamme bi, dina ko unify. Bu dee ne da nga nekk teint noir tamit, mun nga utiliser li nga xamante ni mooy Khayra kii bi, Yellow Vat. But at the same time, su fekkee ne tamit da nga xees, mun nga utiliser li nga xamante ni mooy Yellow Vat, ndaxte dafa am ay acide de fruits. Te boo nee acide de fruits, xam nga ne mooy acide yi nga xamante ni dafa baax ci sa yaram. Mi ngi noonu. Kon boo ko ñoom ñu ne dañ ko indi pour noppal ñëpp. Foo munti dem rek am na fa, bépp cosmetic shop boo munti dem rek, Yellow Vat mi ngi foofu noonu. Te very affordable, cherul dara. Kon boog yow mi nga xamante ni sa xaalis bariwul lool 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 lool, te nga bëgg am teint bu nice, bu glow, demal pour jëli Yellow Vat bi nga xamante ni ah, Fanta Samira daal bëgg na ko te taamu na ko.
Macha Allah, Fanta Samira taamu na ko, macha Allah. Et je pense que yéen ñi nga xamante ne aussi boobu ba léegi yéen ngeen di dégg ñu wax waxam, di ngeen ko taamu. Comme niñ koy waxee, am na diw, am na li nga xamante ne moom moo di gel de bain, am na benn lotion tonifiante boo xamante ne lépp luy gàkk-gàkk wala des taches noires yi lay déranger tout le temps, du koy dindi ba mu set, et un sérum histoire de booster li nga xamante ne moom moo di diw, ndax diw bu amulee sérum du joxe effet bi nga xamante ne moom nga soxla. Donc dem leen ngeen jënd ko, foo leen dem rek, incha Allah di ngeen ko fa fekk.
Esthéticienne.
Esthéticienne, waaw, ça c'est l'esthéticienne qui parle, macha Allah. Waaye comme niñ koy defee saa su ne rek ci biir émission bi, on est tout le temps pas seul, parce que wax nañ leen ko ginnaaw concept ni ñu ko conceptualiser mooy bunge leen, jox leen li nga xamante ne moom moo di ay sélection musicale yu neex ngeen enjoy. Mais parfois dañuy def, voilà, ay contenu yoo xamante ne c'est très important, parce que tey je pense que dinañ recevoir ay invités yoo xamante ne dañoo am solo, ñi ngi yëngu ci wàllu coiffure. Te li ma ci gën a neex, on va recevoir aujourd'hui un couple, et je pense que Awa, couple boobu dina baax ñu wax ci et puis waxtaan ak sénégalais yi, ñu wan ni que li ñuy naan tabu, jëkkër ak jabar mënuñu liggéey wala bokk structure. Je pense que tey dina wane le contraire ci biir émission bi.
Dañuy faral di naan power couple, comme ni ko anglais di waxee, power couple. Loolu nag pour mu am, normally dafa am yoo xamante ni mais bi moo koy gunge. Xam naa nag ki nga xamante ni mooy Aïcha ak nu mu tuddati, Mbaye, ñoom bu ñu ñëwee, incha Allah dinañ leen laaj li nga xamante ni man soxal na ma. Ndax sama futur kii, ndax bu dee ne dafay liggéey, ndax ma dem join ko foofu noonu, wala ma rester fii, Wala ndax fii la, xaw ma daal, waaye xam naa bu ñëwee rek dina ma ci am loo xamante ne daf ma koy leeralal. Mado, sànq bi ngay nuyoo, dégg naa la nga dugg si hôpital yi, dugg si li nga xamante ne mooy prison yi et tout.
Effectivement.
Di leen sargal. Dama fay jaar rek man au passage, jàll na continuer directement si ñi nga xamante ni, Mado, dañuy teel a yeewu.
Effectivement.
Yóbbu seen doom yi école ñu jàngi. Su ma nee du jigéen kese laay wax, mais jigéen ak góor, parce que est-ce que xam nga ne, Mado, ni jigéen di yeewoo di yóbbu doomam école, am na góor yoo xamante ni tamit loolu la ñuy def.
Les papas poules.
You know, Yeah, you know, man moom xam nga man I'm a bit feminist. But then boobu bu ma gisee góor boo xamante ne is a he for she, damay daal di sawar lool. Ñoom tamit di leen delloo njukkal bu baax a baax. Góor yi nga xamante ni tamit ñu ngi ci seen bureau yi, dooleel fa jigéen yi. Tey dama leen ni sargal ci li nga xamante ni mooy seetu bi. Comme ni nga ko waxee rek, chaque mardi dañuy faral di am lu ñu indi. Ma faral di leen indil ab astuce. Ba den astuce bi tey dama ne naxaar parce que couple bii di nga xamante ni intéressé na ma man, intéressé na Mado.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, donc je pense qu'on va parler de twist, on va parler de dreadlocks, on va parler de li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu coiffure, waaye surtout cet entrepreneuriat bi nga xamante ne ñaari nit ñoom ñoo ko boole, muy góor ak jigéen, et ça rejoint un peu li nga xamante ne moom la Awa Gaye doon wax. C'est vrai qu'on parle d'égalité, dëgg la, c'est très important, mais léegi nag je pense que connotation bi dafa dem ba dafa jaxasoo, ndax bu may delluwaat ci démb tuuti, yërmande dafa mus a am te dañ ko yare li nga xamante ne moom moo di góor yi, parce que tout le temps dañ leen doon wax ni que góor moom moo mun jigéen, ba tax na tout le temps bu ñu doon xool jigéen wala seen rakk sax dañ ci ànd ak li nga xamante ne moom moo di yërmande. Mais malheureusement bu ñu déggee léegi femme yi taxaw di créer li nga xamante ne moom moo di égalité, je pense qu'il y a eu une confusion ba nit yi léegi def mu nekk une rivalité. Non, ce n'est pas une rivalité. Dañu bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo, muy góor ak jigéen, mbagg ak mbagg, ñuy jàppalante, di liggéeyandoo, di xàccandoo, di dóorandoo, di réalisandoo di nga xamante ne moom moo di ay projet, waaye surtout di jàppalante. Awa, elle a dit quelque chose de très important, ni jigéen di xëyee di def lépp aussi, daw toppatoo sa doom, solal ko. Il y a des hommes qui le font, di toppatoo seen i ay doom, di jàppale seen ay soxna ci biir kër. Et aujourd'hui on veut faire un clin d'œil à ça, et ça revient toujours ci li ma doon wax rek, mooy na jàmm am ci réew mi. Jàmm bu amee ci réew mi, ci biir kër yi la tàmbalee, ci biir foyer yi la tàmbalee, ci diggante góor ak jigéen la tàmbalee, ci diggante mag ak rakk la tàmbalee, ci diggante ku ñuul ak ku weex, ku diggante séeréer, tukuleur wala ak lu mu ci munti doon.
Ak say collègues sax, Mado, sa li nga wax ni sànq moom laa bëggoon a dugg into. Mooy dama gis benn quote démb si réseau bi. Si réseau yi, mu ne jigéen su demee ba am taxawaayu góor, kon jigéen, vulnerability bi nga xamante ne jigéen daf ko am, anglais la ba dama koy translate rek. Vulnerability bi nga xamante ni dañ ko daan ne jigéen dafa vulnerable, moo tax jigéen góor wala taxaw ci wetam ak yooyu. Maintenant bu jigéen demee ma taxaw taxawaayu góor, kon nga xam ne there is a problem at Mado.
Effectivement, c'est vrai que day nekk benn problème.
Mais kii Joxal na ma si son yi man tey.
Ah si, dina la tànnal. Donc je pense que Eva wala Haj Malick, yow am nga à peu près ay style Eva, Awa. Maa ngi naan Eva, xam nga exactement li mu bëgg. Donc je te laisse ce choix. Ñu tegaat beneen son bu ñu dellu si waatee ñëw. Mais j'en profite pour faire un big up à Baxaaw. Moom nag góor boo xamante ne day jàppale jigéen la, day jàppale ñu bare. Ñun ñii tukki ànd ak moom daf ñuy jàppale boo ko soxlaa, day jàppale Viviane, day jàppale kulli artiste boo xamante ne yaa ngi def un travail exceptionnel te teewul vous excellez dans le même travail. Alors on veut ce Sénégal là, on veut ce pays là et on veut vraiment cette belle vision là. Ñu àndandoo ak ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick et Eva la plus belle, ñu tegaatal ñu beneen son rien que pour Eva ak yéen tamit mbokku téléspectateurs yi, parce que yéen yéenay Awa te Awa mooy yéen.
Of course. Pense que bu ma indilee par force, dama bëgg may ko képp koo xamante ni man Awa Gaye nga bëgg, man ngay bëggee. Dama lay wax ne mbëggeel bi ma la bëgg yow, par force la. Ah, bu ñu paree rek ñu may ma ko. Tey moom je suis très bien.
Ana waa.
Alhamdulillah.
Alors Haj Malick, par force.
Par force by Viviane Chidid. Borom award bi. Meilleure femme.
Ah ouais. Congratulations.
Congratulations, my love girl, you deserve it. Mi ngi noonu.
Ngeen enjoy ngeen ko bu baax a baax. On en profite aussi pour féliciter ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid, comme je l'ai dit tantôt, par rapport au prix qu'elle a reçu, et je pense que Awa Gaye moom gis na ci boppam bu baax a baax.
Of course, ma douce. Xam nga nag, mbëggeel, kenn du ko forcer.
Dégg naa dëgg.
Dafay ñëw naturellement. Man bi may bëgg Viviane, xalaatuma woon sax ne dinaa musa sax liggéey, nekk journaliste wala nekk télé. Xalaatuma woon sax ne dinaa ñëw Sénégal. Bi may bëgg Viviane, je me rappelle, képp koo xamante ne bokkoon naa ak moom école, kii Mado, xam nañ ne dama daan dem si ay école di def ay compétition, di représenter li nga xamante ne mooy sama école. Te tout le temps lu Viviane sol laay sol, lu Viviane def laay def. Ku Viviane bëggoon sax, man moom laa bëgg. Mi ngi noonu. Kon boog Viviane ak tey bu àdduna di dox tey ba mu dem nekk the best female artist for Africa, West Africa, daf ko deserve. Liggéey na ci, liggéey na ko, ndaxte des fois nit ki am benn prix, ñu ne xëy na da koo lobby wala da koo jënd wala nii wala naa. But then Viviane bi mu amee prix bi, Mado, képp ku xam Viviane nga xool parcours am ak fi mu jaar, xam nga ne Viviane da koo liggéey, da koo tarbiyu ci ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour, ki nga xamante ni mooy sama papa Youssou Ndour, the king of mbalax African, the king of mbalax in Africa, si àdduna bi yëpp, macha Allah. Youssou Ndour, képp koo xamante ni man nee naa yaa ngi si keppaaram, boo góorgóorloo tuuti rek, Yàlla dina la teg ci yoon, ndaxte mandu di nga ko jàng ci moom, yar di nga ko jàng ci moom, waaye liggéey di nga ko jàng ci moom, am jom ak sutura aussi di nga ko jàng ci ki nga xamante ni mooy Youssou, ak ñàkk tontu. Xam nga loolu yëpp si yar la daal di bokk, nga focus on doing your job. Kon Viviane, yow jigéen bu jata bu jara sargal nga, jigéen bu jara celebrate nga, ndaxte ak lu mënti xew yaa ngi gëmm jàpp di liggéey, di continuer gérer li nga xamante ni mooy sa carrière and your life.
Macha Allah. Alors ñu koy encourager, di ko féliciter bu baax, kooku nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid. Sama xel dem na ci Pape Cheikh Diallo. Big up à toi bro, on t'embrasse foo munti nekk. En tout cas, tu saches que tu es dans nos cœurs et tu nous manques énormément, comme j'aime bien t'appeler mon bonheur. Maa ngi lay big up bu baax a baax. J'en profite aussi pour souhaiter un joyeux anniversaire à Jamil. Ça, c'est le grand Nabien, borom ki nga xamante ne moom moo di Yaraax. Ñu koy souhaiter nag bu baax li nga xamante ne moom moo di longue vie, gudd fan, wér, santé ak lépp loo xamante ne rek moom la bëgg ci biir xolam, li ñu naan tawféex ak taysir. Yàlla na la sonal ci kaw suuf. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Mamadou, le grand taximan tout le temps, Mamadou Diallo, sama xaritu xol, moom itam mi ngi ñuy seetaan bu baax a baax, ñi ngi koy bëggee. Waaye dem ba Touba di ziyaaraat bu baax ki nga xamante ne moom moo di sunu sang, di sunu xarit, di Cheikhouna Sakho, moom itam ñi ngi koy bigg bu baax a baax, di nuyu njabootam ak képp koo xamante ne da nga jokk ci moom, ñi ngi lay nuyu. Waaye foofu duñ fa dugg te duñu nuyu ki nga xamante ne moom moo di sunu yaay, sunu bàjjen, n'est-ce pas Awa Gueye?
Right, di soxna Bali
Muntaxa.
Suñu yaay, yaay national, yaay international, jigéen boo xamante ni bu ko neexoon nag teg boppam fi ko Yàlla teg, ba dafa daal di jël wàccee boppam fekk si ñu ñun ñi nga xamante ne ñooy ay doomam, mu njabootee ñu lool. Noonu rek man tamit damay daal di nuyu ki nga xamante ne.